Sayxanaa naka sunu sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa de, al mutarjama lahu, te nuy waxtaane ay jaar-jaaram, moom Sëriñ Tuubaa axbarahu, nettali na ko ne ko anna lawhahu, naka alluwaam ja, balaxa eggoon na la tajjidan na ci isib jañuy wax la tajjidan na. Isib jooja nag ma nga nekk ca suratu Maahidaat ca aayaab 85. Foofa la is tàmbaleb isib boobe ñuy wooye la tajjidana nekk. Sëriñ bi eggan na foofa, digganteem ak Baqara 13 isib moo ca dox. Kon Sëriñ Tuubaa alxuraan mi nekk 60 isib ci tafsir Mbàkke Ndumbe la ko jànge ba mu dese ko 13 isib. Yàlla dogal tafsir boobee ko doon jàngal ñu di ko wax tafsir Mbàkke Ndumbe génn àddina. Mu ne ca jamono yooyu Sëñ Tuubaa tollee foofu, waxta wafaatihi mooy waxtoow faatoog muallimihi, ka ko doon jàngal, almaskoori ka ñuy tudd te ràññee ko ci tafsir Mbàkke Ndumbe. Su ma rajaa topp mu dellu moom Sëriñ Tuubaa ilal walidihi, jëm dem ca way juram di Maam Mor Anta Sali ca Mbàkke, ca dëkk bu nekk ca ginnaaw Mbàkke ñu di ko wax Xuru Mbàkke. Mu dem sax foofee nekk fa way juram. Wajtaxada mu boole ca farloog boppam nag di jàngal boppam, ndax booba yeewu na. Mu farlu lool moom Ahmadu Bamba yaakaari jaam ñi, mu tedd lool, farlu lool li nafsi ci farloog boppam. Ata afisa ba mu dem ba wottu alquran, wa jawada te mu tajwid. Tajwid mooy njàng mu neex moomu naari gànnaar yi jàng. Nu jiim ko wax ndax dinañ ko man. A'uudu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qala inni abdullahi atana alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awzini bi salati wa zakat. Sadaqallahu azim. Noonu mooy njàngam tajwid, dama ko desee man nag. Mu ne wajawada Sëñ Tuubaa tajwid foofee ca kër baayam. Wasaaxa mu wéral am njàngam minal musahihiina fakkaang ya, fakkaang ya la dem wéral fa am njàngam. Muy wax ñu di ko déglu ba nga xam ne jëlut wenn araf, wàññiwul wenn araf, yokkut wenn araf. Kaang nag yenti kaang moo am: kaang mu góor ak kaang mu jigéen ak kaang mu wow ak kaang mu tooy. Kaang mu jigéen mooy kaang moo xam ne mën naa tari alxuraan, waaye léeg-léeg da cay juum te du ko xam te du ko mën a bind it. Kaang mu góor mooy koo xam ne mën na koo tari, mën koo bind, waaye léeg-léeg mu yàq ca te du ko yëg. Kaang mu tooy mooy koo xam ne mën na koo tari, mën koo bind, waaye léeg-léeg mu juum ca, waaye dina ko xam ba mën koo defaraat. Kaang mu wow nag mooy koo xam ne mën na koo tari, mën koo bind te du ca yàq dara. Sëriñ bi nag daa bokkoon ca kaang yooye nga xam ne kaang yu wow lañu, mën koo tari, mën koo bind te du ca yàq dara. Dem nag wéralaat am njàngam minal musahihiina fa kaang ya. Isaaka ba loolee kat noonu yi la demee woon. Kulla saalika loolu lépp nag bi ko Sëriñ Tuubaa di def bi xurbi walidihi, mi ngi jegeñ ay wayjuram, maanaam di nekk fa Maam Mor Anta Sali. Wala yaqibu du jóge mukk anhu fa Maam Mor Anta Sali ila xalilan ndaree lu néew. Li anna aqaahu naka mbokkam ma tey magam shaqiiqu te mu bokk ak moom ndey ak baay, Muhammadu Jaara, ñu di ko wax Mamadu Jaara, ñu di ko gën koo miin ci, ñu gën koo miin ci Maam Mor Jaara. Kaana nekkoon na inda bahdil musahihiina, nekkoon na fa ab dëkk lenn ca dëkk ya dend ak Xuru Mbàkke te kaang ya newoon fa. Moo tax mu ne kaana inda bahdil musahihiina, nekkoon na fa lenn fa kaang ya, moom Maam Mor Jaara fa la daan ne. Xaarija xariyatihim, Ca biteeb dëkk ba, mu di ca beneen dëkk bu nekk ca biteeb Xuru Mbàkke. Rubbama yaatihi bariyaana Sëriñ Tubaa dem fa moom, yam kusu maahoo Sëriñ Tubaa ne fa ak moom sëhëran weer aw sëhërëyni mbaa yaari weer, suma yarjihu topp Sëriñ Tubaa dellusiwaat fi baayam.